Soxna si dafa ñàkk lool, di dund ay coono yu taratar. Bala moo lekk sax day yalwaan ba noppi soog a lekk, te ci loolu mu yalwaan ci la yor boroom këram, ndax boroom këram dafa feebar ci at yu takk lool, te yaakaarul kenn ku dil ci soxnaam soosu. Moo koy faj, moo koy defal lépp, te weeru koor baa ngi ñëw, te noonu lañu war a wooree ci seen ñàkk doole. Kii benn soxna la bu toll ci 40 at. Soxna si mu ngi tudd Woli. Woli nag nekk soxna su ñàkkoon doole lool, nekkoon ci këram di dund ak boroom këram. Boroom këram doon koo xamee ne dafa tawat tawat gu jéggi dayoo, toog at yu baree bari nag ci tawatam googu mu tëdd. Waaye soxna Woli mooy jéem di ko dimbali, di yalwaan, di dugg ci koñ bi ak fépp fu mu xalaat ni bis bu fa demee jële fa xéewal, di fa jaabante, di toppatoo jëkkëram ngir di ko faj, ngir ñu mën di ci dund, ngir ñu mën di amal seen dund nànk-nànk. Woli bis bu jot saa yu xëyee noonu lay def, di wër ci mbedd ya, di dem fu nekk tey sàkku ndimbal te naan: ana kan moo may dimbali te Yàlla tax? An kan moo may jox ndimbal? Ana kan moo may dimbali te Yàlla tax? Ana kan moo may jox ndimbal? Man de yeyoo naa ko. Ana kan moo may jàppale te Yàlla rek tax? Ci noonu lay wéyee jàpp yoonam. Ñu bari bari buñ ko gisee ak nim mel ak nim xeeboo, duñ ko sax wóolu, wala sax dañ koy xaw a ragal, ndax gis nañ ni kii ñàkkam dafa jéggi dayo lool, ba tax na léeg-léeg day arrêté nit ngir wax ak moom, waaye nit ki du ko fullaal, day waaxu rek daal di jubali yoonam. Woli nag ci noonu lay woyeele dundam, di dem ci kaw tali yi, fépp fu mu xalaat ni bu fa demee mën na faa sàkku ndimbal ngir lum yóbbu këram, daa di toppatoo jëkkëram. Loolu lépp mu ngi koy def, te mu ngi yor njaboot gu sew ngir di leen mën di toppatoo, waaye dund gi metti lool ci moom, ànd ak ñàkk gu taratar, ndax amul kenn ku ko jàppale, amul ci kenn ku mu wéeru ak benn mbokk boo xamee ni dina ko soutenir. Moo tax ma ngay dund dund gu taratar saa yu xëyee. Benn bis day dox ba taseeg xale bu jigéen bu rafet lool, toll ci jamono, sañse sañse yu rafet lool. Mu ñëw ba ci moom di sàkku ndimbal, ndax am yaakaar ci moom ak nim comporto. Xale bu jigéen bi xool ko, xeb ko lool, bëggul sax wax ak moom te naan ko: sarax ba àgg na, fii ma tollu dama saraxe ba sonn. Soxna si xabal ko ni ko, Woli ni ko: man am yaakaar rek moo tax may wax ak yow. Fii ma toll sama jëkkër dafa feebar, kër ga bàyyiwuma fa dara, moo tax ma amoon ci yow yaakaar ngir diis la sama soxla. Xale bu jigéen bi nag ak ñàkk yaram ni ko: yow mi nga xamee ni amoo dara, sa bopp bi sax mënoo koo toppatoo, nan nga mënee yori kër ba yori sa jëkkër? Dama bëgg rek nga dem, sarax ba egg na, fii ma toll awma lenn lu ma saraxe. Woli nag am lu ko naqari lool ndax kàddu yi nga xamee ni moom lay dégg, waaye nag xale bu jigéen bi daa avancé te naan: ñii ku ñu nax la ñuy wër, ñoo ko tey di dof dof lu, waaye dara jotu leen. Woli mbir mi jaaxal ko lool, mu am lu ko naqari, waaye mu xam ni Yàlla du ko teg nattu, te léeg-léeg dafay daj yu mel nii. Moo tax mbir mi ni mu ko war a méttee dëgg-dëgg méttiwee ko noonu, ndax yàgg naa jànkoonteeg yu mel nii. Moo tax ma ngay dox nànk tey jéem a utaat feneen foo xamee ni gën a fa mën a sàkku ndimbal ngir mën a yóbbu këram. Ci noonu lay demee ba romb koo xamee ni dafa gaare otoom, oto bu rafet lool te bakkene. Mu dem ba ci wetu oto bi taxaw di sàkku ndimbal ci moom, waaye bi ko kooku séenee mi ñëw, dafa daal di yéegal ay veeram, seerewaat ay buntu otoom ngir bañ bu ñëwee daal di taxaw mën a wax ak moom. Woli nag mbir mi di ko gën di naqari, mu gis ni nit ñi dañ koy daw ak ni mu ñàkkee nit ñi waroon am cawarte ngir dimbali ko, waaye nit ñi dañ koy xeeb, te ku ko seen da ngay découragé lool. Ba tax na nag mbir mi mu ngi koy tàmbali di naqari, ndax li mu gis nit ñi di ko def te waroon nañoo am yërmande gu am solo jëmale ko ci moom. Ay fan yu néew lañ ci teg, koor gi daal di egsi. Koor gi nag bi nga xamee ni dugg si na, Woli am jommite lool ak jaaxle, ndax weeru koor bi mu war ko woor, war a dem di lijjanti jëkkëram, di toppatoo njabootam gu sew googu. Mbir mi nag daal di metti ci moom lool. Mu xam ne weeru koor gi ndarul yomb ci moom, waaye mu gëm Yàlla te jàpp ni faaw mu gën a yëngatu, ndax bis bu ko deful jëkkëram jooju gën a loru te njabootam duñu dund, te moom mooy ki leen ëpp kàttan ngir dem daal di uti daal di indi ci kër gi. Woli nag ci noonu la xëyee ci weeru koor bi, commencé di jaabante nag, di gën di woyal yoonam.
Fépp fu mu gis ni daal fii bërëb la boo xamee ni dañ fay jaamoo Yàlla, mu daal di fay dem jëm faa fréquenté, xool situation yi num demee, ba xam gina am ndogu bu mu yóbbu këram, ba xam dara gina fa mën a ruuse loo xamee ni gina ko mën a yóbbul jëkkëram ngir gën koo mën a toppatoo. Ci noonu lay doxee, naaj bi tàng jër, muy wër ci yoon bi di dund dund goo xamee ni daal metti na lool, waaye nag muy muñ te xam ni koor Yàlla moo ko santaane, moo tax ma ngi cay jéem di woor ak di sàkku loo xamee ni da koy yóbbu këram. Wali ci noonu lay doxee ba heure ndogu daal di jot, mu daal di gis benn jumaa joo xamee ni ñu ngi fay joxe ndogu yu bakkane lool, waaye fa ndogu li tollu moom mënu faa àgg, góor ñi rek ñoo fa nekk. Ci noonu la bëgg, ci noonu la taaxirloo ngir xaar góor ñi mën a julli ba pare, su ko defee mu mën a def ay pexe ba jot ci ndogu yooyu ngir daal di koy mën a yóbbu këram. Waaye bi nga xamee ni julli nañ ba pare, ci la gis ni ndogu yi jël nañ ko ba li ci des bariwul. Ci la fa gis ay daggu mburu yu yam. Ci noonu la ko yanoo ngir yóbbul ko njabootam, lu mu néew néew ñu daal di ciy barkeelu. Moom fàtte na boppam, waaye ma ngay xalaat jëkkëram ji bàyyi ci kër ga ak njabootam gu sew gi nga xamee ni lu mu néew néew war nañoo barkeelu ci bis bi. Ci noonu la ko yóbbee nag, mu metti lool ci ñoom, xiif sonal leen ndax lim leen yóbbul doyu leen. Waaye nag loolu rek la am ci bisub tey bi. Premier jour koor gi daal di metti ci moom lool, waaye nag mu sant Yàlla tey fas yéene suba bu xëyee jéem a uti lu mu am, ndax boobu la jamono situation yi daal di ne tàng jër ci côtéem. Wali noonu la tëddee ba xaaju guddi, doom yi di jooy di yuux ci boobu la nekk ndax xiif gu taratar gi ñu xiif. Doom yi nag di jooy jooy yu méttee métti, ndax boobu la jamono mënatuñoo dékk xiif yi. Wali di jooy jooy yu métti moom it, ndax gis na ni daal njabootam gi xiif mu ngi leen di sonal. Moom mi mag mën na koo dékku, waaye jëkkëram ji nga xamee ni dafa tawat ak doomam yi nga xamee ni seeni kàttan bariwuñ, ñoom situation yi day xaw a metti ci ñoom. Moo tax mu am ñeewante gu rëy rëy ci ñoom. Ba ci noonu la nekkee di jooy ndax ñeewante gi nga xamee ni nag am na ko ci njaboot gi. Waaye nag mu daal di tëdd ngir fas yéene bu subaa mu daal di toppaat yoon bi ngir teel a am lum leen indil. Wali ci noonu la xëyee toppaatub yoonam di wër ca mbedd ya ba heure ndogu fekkaat ko ca yoon ba comme nam defoon. Waaye ndeke amoon na ko ko doon seetlu ci boobule jumaa ci ba mu fa ñëwee woon ci bis bu njëkk ba, seetlu ko bu baax ba xam ni kii ku ñàkk kàttan la lool. Mu gisoon ni kii ba mu fiy jógee lim fi jële woon ci ay xéewal bariwul. Mu jàpp ni nag kii jumaa ji muy ñëw fi la yaakaare lum xewloo, ba tax na mu ngi koy xool ak di ko bàyyi xel, ba tax na mu ngi koy xool ak di ko bàyyi xel ba xam ni kii ku ñàkk doole la. Ci noonu la koy xoolee ba mu jël ay mburu ci boobule jumaa, mu gis mu jël lu baree bari ngir fas yéene ko yóbbu. Waaye nag waa ji di ko xool ak di ko topp. Wali jàpp yoonam ngir jubali ji këram, fas yéene yóbbu li nga xamee ni moom la jële foofu ngir jox ko njabootam ñu daal di koy ndogoo. Waa ji ci noonu la ko toppee ba Wali daal di egg këram. Mu gis ni nag kii ku ñàkk kàttan la lool, koo xamee ni mu ngi dund ci dund gu ñàkk. Waa ji di ko xool am ñeewante gu rëy rëy ci moom. Ci noonu la waa ji dëppee bàyyi Wali mu daal di dugg këram. Bi nga xamee ne nag Wali daal di nay jox ay njabootam ñu daal di xewlu ba noppi, ba mu toog di waxtaan ak ñoom, ci la déggee benn oto bu taxaw ci buntu kër gi. Oto bi nag daal di tàmbali di wàcce ay ravitaillement di dugal ci boobule kër. Wali nag tiit ndax xamul lii lan moo ko waral, waaye dañ ni ko benn waaye defal Yàlla moo la ko yónnee, te nee na buñ la wax moom la kan, kooku moo la jox yi la xéewal, su ko defee ñu daal di lu koy indil. Wali nag yéemu lool ci Yàlla, gis ni daal ravitaillement yi bari na lool, ñu ngi wàcce lu nekk di ko dugal ci kër gi. Mu leer ko ni lii bu ko dundee woon ba weeru koor gi paase du tax sax mu jeex. Moo tax mu gën a yéemu ci Yàlla. Mbir mi nag jommal ko lool, mu toog di sant Yàlla ndax jommi woon na ci weeru koor gi, ndax xalaatul woon ni dina am lum dundee ba weeru koor gi di jeex. Walit ci noonu la kàbbaree julli ñaari ràkka, sant Yàlla te ñaanal ki nga xamee ni moo ko defal yooyu la xéewal te bett ko te xamul sax kan moo ko defal yooyu la xéewal. Lii nag doon lu bari jàngat lool, ndax fii ñu toll ci weeru koor gi.
Am na ñuy dund lu taratar te amuñu kenn ku leen jàppale, te yaakaare wuñ ko fenn fudul ci bërëb yi ñuy jaamoo Yàlla ak di fa defee yu baax. Moo tax ñiy taxaw ci boppu koñ yi di defar kafe ak ñiy joxe ndogu ci kaw tali yi, ñoom ñépp li ñuy def lu baax lool la, te képp ku ci mën a barkeelu jàppale leen, yaa ngi dooleel lu ama am solo. Moo tax weeru koor gi, képp koo gis mu néew doole, ndax am na ñoo xamee ni mën nañoo wax, waaye am na ñoo xamee ni mënuñoo wax. Kon képp koo gis jàpp ni néew na doole, loo mën ci defal ko teraanga def ko, te Yàlla rek tax.